Aouzu billahi min asheytaani rajim. Barkeb Sëñ Tuubaa. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ak yéen ci xasida Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul gi ñuy wooye Xoqa. Sëñ Tuubaa wax ni: minha talazumu sabrin lil ilahi ala jawril osaati jamian wal musibaati. Mu ni njariñu gaa yu baax yooyu nga xam ne ñooy awliyaullah, bokk na ca seeni ngëneel talaasumu zabri, dañ daan taqoo akuk muñ, taqoo akuk muñ lil ilaahi, ngir jëmmi suñ borom ji. Muñ googee nag dañuy muñ ngir lan? Ala jawril osaati, bañ a jeng jëm ci way moy yi, jamian yépp, wal musibaati ak musiba yi. Nga gis ni kon sabru dafa nekk ponk bu am solo ci doomu aadama, ndax diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu doon ni kilo la, liibar bi lépp mooy sabru, muñ. Muñ bu ko jaam bi xësee def, lépp da koy fekk si, ndax lépp lu waay bëgg te di ko wut, boo ko muñut doo ko am mukk ci àddina. Moo tax muñ, as sabru ala salasata aqsaam, dañ koo xaaj ci ñetti xaaj: as sabru ala, as sabru an, as sabru fii. As sabru alal balaa, Yàlla suñu borom balaa yim lay teg nga muñ ko te jëm Yàlla ji rekk tax. Su ko defee muñ ko te di ko ñaan mu teggi ko. Asabru anil maasi, nga muñ ngir mën a wattandiku yi la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tere. Asabru fii, nga muñ ngir nga mën a sax ci ndigali suñu borom yi subhanahu wa taala. Kon da ngay gis ne muñ mooy maanaam tomb bu am solo la. Bu ko nit xësee def rek, kersa dugg na ci moom, maanaam ak defaru dugg na ci moom, ab xolam dana sell ala kulli xaal. Tey dana mucc ci jawril osaat, waaye dana mucc ci mbooleem musiba yépp. Kon nit ki lépp lu mu bëgg te di ko wut, faaw da koy muñ rek ala kulli xaal, boole kook di ko fàggu na mu ko war a fàggoo. Mbokk yi, dañuy bokk taxawlu foofu ba suñ beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.